Mbokk ñi ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala te julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ne suñu borom ci xereñam ak ci yërmaaneem daa séddale at bi ay xaaj, séddale ko ci ñeenti xaaj, bu ci nekk toll ci 3 weer. Am ci xaaj bu ñuy tuddee nawet, suñu borom dëxëñ ca ay njàngale yu rëy, wante ay kéemtaan, wante ay junj yu mën a jaam bi mën a jaar ba mën a am yërmande Yàlla ci kaw suuf, waaye ëllëg mu am ngërëmam. Bokk ci mbind yooyu mbokk yi, doomu aadama fàttaliku ne suuf si ci la ko Yàlla bind, waaye Yàlla du ko dunduloo, waaye bis dana ñëw mu delluwaat ci biir suuf. Kon doomu aadama ak dundam dafa lënkaloo ak suuf, waaye njëriñam suñu borom da ko lënkale ak li nga xam ne mooy suuf. Mu laaj kon mbokk yi ñuy bàyyi xel waxtu wu nekk lu ñu borom bi sant ci kaw suuf. Gannaaw jaamu gi nga xam ne moo tax mu binduñu, suñu borom dafa bëgg ñuy dundal suuf ci xeeti jaamu Yàlla yi borom bi subhaanahu wa taala sant ñu dundal ko ñu. Te loole da caa bokk lu ñuy tuddee mbay. Mbay suñu borom subhaanahu wa taala daf ko junj ci alquran ay yoon yu bari, waaye wane ci ay joxeñ yu bari, ba àgg ci ne moom Yàlla sax moom mooy bay. Doomu aadama dara du ko ca war lu yëngatu ak sabablu. Mbokk yi, kon bu ñu jibee nawet, laaj na ñu waajal ko. Lan moo jiitu ñu waajal ko? Mooy tuub, delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala. Lan moo jiitu ñu waajal ko? Mooy moytu ko ak bàyyi lépp luy fo ak caaxaan, waaye sax ci ndigal yi te moytu ko tere. Mbokk, ñun ñëpp xam nañ ne suñu réew sax ba ñuy nekkee ci ceddo, saabu nawet mosaa jublu si, danañu aj lépp luy ndënd, lépp luy po, lépp luy caaxaan, tàllal loxo Yàlla ñaan ko ci anam yi ñu doon ñaane. Loolu nag ci ab jullit la gën a war, waxtu wu nekk da ko waroon, wante rawatina nag bu dëgmalee lu nu mel nga xam ne suñu boroom mi ngi ko ci joxañ dundal ak rey, waaye naatal ak bekkoor. Xam nga ne lu mu wow wow, lu mu dëgër dëgër, suñu boroom su wàccee ndoxam mi rek, te moom rek moo ko man, keneen ku dul moom munu ko. Féppay naat, lépp lu wowoon dundaat, waaye lépp lu deewoon taxawaat. Loolu nag di wan borom bi subhaanahu wa taala, di wan jaam bi ne ko doomu aadama yi noonu lay mujj ni muy dunde, bis dina ñëw mu delluwaat ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi nag moo ne bu ngeen tuubee dellu ci man, Yàlla dana leen wàcceel ndox mu barkeel, Yàlla dana leen wàcceel naataange. Fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhaara. Loolu suñu borom moo ko garanti. Man a jaam yi bu ñu xamee ne Yàlla rek mooy buur, tuub dellu ci moom, dañ leen jéggal seeni bàkkaar ba pare wàcceel leen ndox mu barkeel. Ndax ndox mën naa wàcc ba pare du barkeel, ndox mën naa wàcc ba pare du nekk xéewal. Te nawet nag lañ ci séntu woon mooy ndox mu nekk xéewal, ndox mu barkeel. Waaye bu demee ba nekkutul xéewal, nekkutul barkeel, ba nga xam ne tiitaange lay jur, mu jur ay nit di génn seen kër, mu jur fitna, mu jur coona. Su boobaa nag war na ñoo xam ne mbugal la, war na ñoo xam ne fitna la, jaam yi talaat fi ñu teg seen tànk. Mbokk yi, mu bokk ci niñ ko war a waajale, kenn ku ne yëg ne sunu boroom dafa sant ab jaam muy sabab lu di yëngatu. Rabat nag suñu borom ne defal naa leen lépp lu ngeen soxla ci géej gi ak ci jéeri ji. Wante nag mu des nag suñu borom bëgg jaam bi doyloo Yàlla, waaye mu sukkandiku ci Yàlla subhaanahu wa taala te def li ko Yàlla subhaanahu wa taala sant. Daam yoo xam ne ni borom bi subhaanahu nee na moo koy def, wante ci kan la koy defal? Mooy ku yëngatu, mooy ku jéem, mooy ku sabablu. Bokk na ca doom, doom lu neex la, xéewal gu rëy la, wante kan la ko Yàlla defal? Mooy ku sabab la dem takki soxna, ku sabab lu jaar fi ni war a jaar ngir am Doom, waaye ku sablu soo feebaree nga faju ba yitte yëpp la ca des na nga béyee ko Yàlla. Waaye ku nekk xam na booy takk soxna kenn du ca waxaale doom, wante danga ko ca ñaanaale, bayee ko borom bi subhaanahu wa taala. Moom la Yàlla di wax ne afara aytum ma tumnuun antum taxluquuna am nahnu xaaliquun. Njaboot googu ngeen am yéen a ko bind wala man Yàlla maa ko bind? Laaj la bu Yàlla laaj. Waaye laajal na a antum tasruxuuna am nahnu zaari'uun, ndax yéen yéenay bay wala ñun ñooy bay? Yàlla subhaanahu wa taala kon ne jaam bi la ko ca war mooy bu ruuj jotee na ruuj, bu ji jotee na jot na ji, su bay jotee na bay. Wante Yàlla mi man nag fekk benn suuf ci benn ndox mu génn ci lu wex xatt ba mel ni kaani, génn ci lu neex ba mel ni banaana wala pomme, génn ci ceeb, génn ci dugub, génn ci mboq, ci benn tool, ci benn suuf, ci benn machine, borom boo kooku rek moo mën a bay. Kon jaam bi loolu lépp day wan ne jaam bi war na cee jàngate dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mboolem màndarga yëpp it yi ab nawet di àndat, lu ci nekk rek day wane kàttanu borom bi ak dooleem ak man-manam ak sañ-sañam. Moo xam xeetu dënn ya, moo xam xeetu melxat ya, moo xam ndox mi nga xam ne day wàcc te fu nekk lay matale, te ku dul Yàlla mënoo ko wàcce, moom rek moo mën a taw. Ku dul Yàlla subhaanahu wa taala amoo ndox. Loolu lépp ay kéemtaan la yuy delloowaat jaam bi mu fàttalikuwaat màgg ak borom bi ak tedd nga borom bi ak sañ-sañu borom bi ak kàttanu borom bi. Waaye mbokk yi, kon saa bu nawet ak see ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel ci xeetu ñaan, ci xeetu tuub, ci xeetu dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye nag ci xeetu jéem a taxaw sabablu. Kenn ku nekk yëg ne li lay dundal ak li lay teral ak lii nga xam ne nii ak jaamu Yàlla la, sunu borom def na ko ci suuf, te ñun ñëpp ñoo ci mën a jote, ñun ñëpp ñoo ci mën a taxawee, kenn bañ caa xeeb sa bopp. Kenn ku nekk kam la nga man nga jéem koo def li nga xam ni mooy ak jaamu Yàlla sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Waaye mbokk yi, ñu war a taxawaat ci tomb bu am solo, te mooy ñu yëg ne kat lépp luy tax am réew développé, am réew jëm ca kanam, am réew dab ña ko ña nga xam ne ñoo ko rawoon, loola Yàlla def na ko ci géej gi, Yàlla def na ko ci suuf si, Yàlla def na ko ci jéere ji, muy sàmm, muy napp, muy mbay. Su boobaa nag ku ca taxaw ku nekk na la wóor ne réew mu la daboon, mu la rawoon, mën nga koo dab. Waaye ku ko sàggane nag na la wóor ne koo dab, koo raw tim bis dana ñëw mu dab la. Mu laaj nag mbokk yi, bu ñu Yàlla defalee tawfeex, suñu réew bokk ci réew yi gën a bari ndox, bokk ci réew yi gën a bari suuf, bokk ci réew yi gën a bari ndaw, Yàlla defal ñu xel, Yàlla defal ñu kàttan, lan moo des? Xanaa sant Yàlla, jéem a utiliser doole jooju ak xéewal jooju ak man-man boobu. Yàlla subhaanahu wa taala kan la mu waxoon day mel ni joxañ na ci suñu réew, te mooy jox na leen lépp lu ngeen soxla. Mu des nag def ay effort, def ay effort yu jóge ci askan wi, kenn ku nekk bañ a xaar kenn, lépp loo mën nga def ko, la ca def nag nga bàyyee ko Yàlla subhaanahu wa taala. Ñi nga xam ne ñooy ay kilifit, ñu xam ne méthode bi gën a rëy, bi gën a gaaw, bi gën a matale ci wutal saw askan liggéey mooy encadré leen, mooy taxawu leen, mooy toq leen, mooy teete leen bañ mën a jariñoo suuf si, bañ mën a jëriñoo géej gi, bañ mën a jëriñoo sàmm gi. Te loolu weesuwut fexe ba ñi ñee baykat ya, fexe ba ñi ñee sàmmkat ya, fexe ba ñu ñee nappkat ya. Su boobaa kenn du wax diw bayil wala sàmmil wala nappil, ndax day yëg ne teraanga am ca. Loolu nag buñ ca àggee ci wàllu mbay, weesuwut fexe ba ñëpp am aw jiw wu doy te baax, te bañ leen ko may, lebal leen ko, ndax may day tax a yaafus, waaye lebal dana tax gor am jom. Su ko defee kenn ku nekk yëg na loola méthode la boo mën a liggéeyee ngir mën a dund, waaye dundal sa njaboot, waaye bokk ci ñi participer ci développement sa réew. Mbokk yi, foofee day mel ni ku ci nekk ci ñi yilif ak ñi yilife, ku ci nekk am na ci responsabilité bu la cay xaar sa diggante ak sa borom, waaye sa diggante ak sa askan, waaye sa diggante sa njaboot. Xam ne jaam bi dafa war a wakkiirlu ci Yàlla, daa waaye daa war a sabablu, waaye daa war a am njariñ ci kaw suuf, jéem a dundal boppam, jéem a dundal njabootam, waaye jéem a participer ci li nga xam ne mooy développement réew. Mbokk yi, kon ñu fàttali ko di fàttali ko waat ne lépp lu ñuy yëg ci yëngatu nawet, lu ñuy delloo ci Yàlla la. Suñu borom da nee na yu sabbu raxdu bi amdihi wal malaikatu min xiifati. Atta malaaka yi saa buñ déggee dënnu sax dañuy sàbbaal di dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon wàccug ndox ma, ngelaw ya, dënnu ya, melxat ya, lépp day wane rek kéemtaanu Yàlla ak man-manu Yàlla ak sañ-sañu Yàlla, mu doon ay kéemtaan yu ñuy delloo ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina walana.